Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ngi yëkkati suñu kàddu ci ndigalul suñu kilifa yi toog, di sëriñ, di sunu baay, di sunu sëriñ, Sëriñ Baara Mbóoj moom Cheikh Mouhamadou Mbóoj moom maam Cheikh Ibrahima Fall. Mu jaar ci kàddu Sëriñ Moustapha Diop mi nga xam ne bis bii tey di 20 fan ci weeru koor mu di ko amal fii ci Gébbu Fall. Ñu sant Yàlla mi ñu may ñu fekkewaat ko, ndax ndëgg ni daaw ak at yi weesu yëpp nii lañ ko doon defee. Ñu jiital sant Yàlla mi nga xam ni may nañu ñu fekkewaat ko ren, gën gaa rafet aw fekkiwin, ci di ko ñaanaat nag, ndax moo ne ñaan leen ma, ma may leen, ngeen sant ma dolli leen. Kon sant nañ ko moom bu wér, ndax fekke gi ñu ko fekke war ren, di ko ñaan nag. Kon sunu xel war naa dal ci loolu. Kon Yàlla nañ ko fekke waat déwén ci barkeb Serigne Touba ak Cheikh Ibra, barke Cheikh Abdou Sakoor. Serigne Moustapha daf maa jox ndigal ni man naa ubbi waxtaan bi ci présentation, wax ñi nga xam ni ay wëllëreem lañu seqante ak ñoom ay teraanga ca lu rafet, donte que ne mënuñoo lim ñëpp, waaye mu am ñu ci jukki rek ñu ubbee ko waxtaan bi. Bu ñu noppee nag ci présentation bi, ñi nga xam ne jot nañ fi teew, donte que ne ñëpp mënuñoo tudd ñëpp, waaye dañu dogal ngànt rek, ndax ñi fi teew wax dëgg Yàlla macha Allah bari na. Waaye Serigne Moustapha yéeneem dafa yegg ci bu sañoon kenn ku ne dina tudd sa tur, wax la nga seqante ak moom, waaye loolu xajul ci waxtaan bi. Kon képp koo xamante ni àggunu ci yow it, ñu xam ni waxtu wee ni toll, waaye bàyyi na la xel, bàyyi gi ngeen ko bàyyi xel ba tax mu woote ngeen wuy si, loolu amul seen pay. Ba tax ñi nga xam ni jukki na leen ñu ñëw fi ak ay teraanga, bàyyi seen yitte yépp. Serigne Moustapha sant na ñëpp, gërëm na ñëpp. Mu ni ma na nga tàmbalee ci waa dëkk bi, bi nga xam ni mën naa ne gan ñi ñoom seenu gan la, muy waa Gébbu Fall, ndax Serigne Moustapha dafay ñëw fekk si fi ay bokkam, waaye fekk si fi nag njabootu Cheikh Fall gépp, ñu téye ko, bàyyi ko xel, ànd ak moom, dëkk ak moom dëkkin wu rafet. Wax na ma léegi nii liggéey bi nga xamante ni waa dëkk bi liggéey nañ ko ci bis bii, bokki boppam yim bokkal gën koo jege mënul leen ko seen bopp, ndax laataa ñuy ñëw lu war ci bis bi lañ ca mën lépp def nañ ko. Bokk yi ñëwit, waa dëkk bi ñoom it àndaat ak ñoom ci bis bi ba lépp rafet. Kon bokki Gébbu, Serigne Moustapha nee na mi ngi leen di sant ca di leen gërëm, di ko jaar ci bokki boppam yi nga xam ne ñoom la fekk si, waaye nag yaatal ko ci mboolem taalibe yi fi nekk yépp. Buñ tuddee tur yi mën nañoo bañ a matal, waaye sant na leen. Serigne Moustapha nee na Serigne Lamp Diop, xalifa Serigne Ñaan Diop, nga xam ni moom la tuddee woon bis bi, nee na yabal na fi délégation bu am solo mu ñëw teew si bis bi ak ay teraangaam, ki ko jiite di Serigne Moustapha Diop ak i rakkam. Bu ko tuddee rek tudd na bopp délégation, bu tuddee bopp délégation bi mën naa ne tudd na ñëpp. Serigne Amdi Khady Fall mi nga xam ne mooy xalifa général de Baye Fall, di ko ñaan suñu borom yàggal ko fi te may ko wér, yónnee na fi ay ndaw, yónnee na fi délégation Serigne, yónnee na délégation Serigne Mame Cheikh Fall ak délégation bu takku, moom tamit ñëw na fi ci suba. Serigne Cheikh Kajoor moom tamit yónnee na délégation Serigne Assis Mbacké ak Serigne Cheikhouna Abdou Khoudous, moom tamit ñëw na fi. Si saa ba mu leen gisee rek la xelam dal, ndax ñoom ñooy buntam. Madame nga Adama Mim di infirmière ca Daara, moom tamit at mu jot nii lañ ko daan defee, Général Maysa Niang moom it amoon ab cër ci bis bi, yabal délégation ba takku. Sëriñ Baara Mbodj mi ngi nii toog, Sëriñ Madior Touré Pekes ak Sëriñ Madior Lo Mbakke Kajoor. Sëriñ mi ngi leen di sant bu baax. Soxna Kumba Jaañ ak soxna Marème Bey ak soxna Asu Diop, soxna Awa Diop ak soxna Bintu Diop. Sëriñ bi mi ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Sëriñ Ngañ Seen yónnee na doomam Sëriñ Moustapha Sène. Sëriñ Malle Ndiaye, sëñ bi mi ngi rafetlu sa taxawaay. Soxna Nday Mbakke, soxna Fati Bey, El Hadji Cheikh Niass Tindodi, sëriñ bi mi ngi sant bu baax. Sëñ Daam Taala yónnee na fi sëriñ Amar Diop. Sëriñ bi nee na cantuk rakk yi yëpp mi ngi koy teg ci sa loxo, ñëpp dinañ ci jot. Nee na mi ngi leen di sant bu baax, di rafetlu suñu taxawaay. Kon yaakaar naa ni loolu bokkoon na ci li sëriñ Moussa tënkoon ndax ak soxna yëpp daal. Sëñ Moussa mi ngi leen di sant bu baax.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. الحمد والمدح بكل كمال، ولا يستحقه على الحقيقة خير الله رب العالمين، وربهم وسيدهم ومالكهم ومصلح أحوالهم حالا ومآلا، فضلا منه لا وجوبا عليه. Asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakaatuhu. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki Gébbu Faal, Tuuba Faal ak li ko wër, ak mbooleem ko fi teew, noo ngi lay nuyu gën jaa màggi nuyoo, di la siyaare, di la ñaanal, di sàkku ci yow ñaan sunu borom fekk loo nu ko waat ren dina gën a sii déwén. Waaye tàmbalee ñaan geeg siyaar bi yépp nag ci Sëriñ Moustapha Diop mi nga xam ni moom la Yàlla tombe ci boppam, mu yàgg bëgg lu baax lool, waaye yemul ci a bëgg, yàgg na ko wutit nag. Te Yàlla mooy ki nga xam ni jàlla boo xam ni sàkk moo koy yokk. Waaw, jàlla boo xam ne saa yoo tibbee moom da koy dolli. Bokku la jalum nit, nit moom li mu jal boo ci tibbee mu wàññi ko. Yàlla nag balaa mbiram a yokk da nga caa sàkk. Waaw, sa ndab dana fees te doo xam foo ko tibbee woon. Loolu nag moom la Yàlla dimbalee Cheikh Moustapha, muy sabab lu baax saa su ne ba mu agsi fi tey. Te yonent bi alayhi salaatu wassalaam daa am lu ma waxoon ci yar ak teggin, ndax lu mu doon rek bu ca yar ak teggin génnee du mën a jur njariñ. Te nit ñi dañoo defe ni yar ak teggin ci nom say mbagg rek la ne, wala nga sukk, wala nga waaf. Loolu aw defin la, waaye bokkul ak yar ak teggin. Sëriñ Tuubaa nee na yonent bi alayhi salaam nee na yar ak teggin yett la. Al adabu baynaka wa bayna rabbika, wal adabu baynaka wa bayna mislika, wal adabu baynaka wa bayna nafsika. Teggin sa diggante ak sa boroom, yow jaam bi, ak teggin yi ngay am sa diggante ak sa moroomum jaam, ak teggin yi ngay am ci sa bopp. Yett yooyu mooy teggin. Ñu ne nu ñu koy defee? Mu ne al adabu baynaka wa bayna rabbika an tamtasila amrahu.
Loolu rek nekk ci àddina. Ñii dañu lay xarab, ñii di la gërëm ak di la ñaanal, di fàttaliku say jëf yu rafet yu tax mu xam ñu gëm ni loolee nga doon def moo la may lii. Waaye bu dee ñi la noonu nag, dañu naan xamee su fa mu ko jëlee moom daal, xam naa daal gaa yi daal mu ngi noonu rek. Waaw, moo tax Serigne Touba ni la boo dee wut te amagoo, bul mere ku la deful dara, kiy joxe la joxagul. Boo jógee di wut ba yàgg aw kaañ dikkal la, bul xoggaliku, doo jàmbaar, kiy joxe moo la jox te xamoo lu tax mu jox la. Moo tax muy bëgg ku jëkk am say morom da nga leen di dimbali, di ko bokk ak ñoom. Mën naa yokk ci saayir ak ci baatin, ndax danañu la gërëm fekk Yàlla gërëm na la. Te it mën naa yokk ngir li nga ciy def. Loolu gaar na Moustapha. Ba ma koy xam daa am diir de. Booba ci atelier menuisier la ne. Boo mosaa dikk ba nuyu ko, mu jox la foo toog, wuti la loo naan. Bu dee waxtu lekk, mu wutali la loo lekk. Booy dem mu gunge la, am lu mu la jox lu la mën a yóbbu fa nga jóge woon te taxuloo na jóg, da nga faa jaar rek. Waaye boo toogee ba boo dikkee na nuyu ko, mu toog ab diir ni la ma ñëw, da nga faa fekk lu mu la jox te bugg la mbay ak loxoy neen, day lijjanti yi. Loolu ku Yàlla baaxe ba mu yëg ci boppam ni ku ma gis maa la war a teral, ndimbalal Yàlla la cib jaam, waaye du ceega nit a koy feyal boppam. Te loolu ñi xam Moustapha te xamee ko ni ma ko xamee, xam nañ ne loolu bokkoon ci lu mu daa def. Kon boo demee ba Yàlla xiir la ci def dara lu ñaar ak ñett war a mën a fekke, na nga ko jaarale ci yoonu Yàlla bëgg. Yéen ñii fi nekk de, gisuma ci ko ay caaxaan mën a tax a jóg. Man gisuma ko sama bët. Man mag ñi fi nekk ñépp ba ci gone yi sax, ko ay caaxaan mën a tax a jóg gisuma ko fi. Te fii bu jege woon biir Touba di nga xam ne Moustapha mii lu ba lu Yàlla gërëm képp la ko Yàlla xiir. Yàlla na ko Yàlla man loo saayir ak baatin ci barke borom Touba. Waaye dañu wax ni gone yi war nañuy xool ci seeni baay ak seeni ndijaay, ndax am na loo xam ne ci roy sa baay nga koy jële, am loo xam ne ci roy sa ndijaay nga koy jële. Dafa am benn xasa bu ni yonente bi alayhi salaatu wassalaam daa am ku dikk di ko jàmbat ay jamonoom, ni ko man nag gëm naa ni yow Yàlla la yónni te fas naa ci yéen a ànd ak yow, waaye nag sama jaaxle gi dinaa la ko wax, ndax yaa gën a jege ci jaam ñi sunu borom. Mu ne ko waaw. Mu ne ko métier yi tax a am dara man naa yépp ci jamono yi ma ne, waaye lu ma jariñoo yombu ma, damay xëy ba ngoon dépasse sax duma ko mën a am, te métier mu ñu fiy def di jariñu rek mën naa ko. Ma bëgg na nga dimbali ma ci. Yonente bi ne tekk di ko xool bàyyi mu ne ko ndax xaman nga sa baay? Mu ne ko waaw. Mu ne ko xam nga ñaata at nga nekk ak moom mu door a génn àddina? Mu ne ko ëpp na 20 at de. Mu ne ko kon xam nga sa baay. Mu ne ko boo bëggee am dara la nga xaman mu daan ko def danga ko cay roy. Waa ne tekk rek bàyyi yonante bi ndax dégg ko mu waaw je suufe lool. Yonante bi wax ba mu jige ko, mu ne ko ndax li ma la wax dégg nga ko? Mu ne ko ah dégg naa ko de, waaye nag. Mu ne ko ah yow kon xamul sa baay daan def? Mu ne ko ah kay wala xam naa ko de sang bi. Mu ne ko wax ma ko. Waa ji ree. Mu ne ko wax ma ko. Mu ne ko sang bi de kon sama baay de dama juddu fekk ko ci lim daan def, waaye réew mi yi moo ci dàqoon a sàcc te musta feeñ ba nii ma faatoo de kenn musta xam ne sàcc la, te sàcc rek la daal liggéeyee.
Mu ne ko léegi nag? Mu ne ko te yow yaa ma ne royal sa baay, te yaa waxoon sànq ne da ngay sàcc, Yàlla da koy tere. Mu ne ko sàcc lu ma la it di, waaye dama laa wax ne ku bëgg a jaaxle da ngay roy sa baay, di nga ca am aw yoon woo mën a tedde. Mu ne ah, kon sàcc fi sës léegi. Daal di toog ba ñu noddu tisbaar, saaba yi ak yonant bi ànd dugg ci jàkka ji. Mu des ginnaaw, sàcc dalli doom, sàcc dalli yonant bi alayhi salaam, dugal ko ci biir tubéyam takkaale. Ñu julli ba sëlmal, ñépp génn, ko ne soli dàllam, te naaj wu tàng na. Te yonant bi ndëggul tànkam moo gën a nooy lexub liir bi door a juddu. Kenn sañu ko jox say dàll, tey sañ ta laaj kenn dàllam, ndax Yàlla nanguwul. Te naaj wi tàng na jër, te ñu ngi taxaw, te kenn mënul tëb ni diw mi moo ko jël, ndax boo ko waxee te jëlu ko rek, yoon dab la. Ababacar daal di jooy, na ne ah, jaaxle de dikk na, te xam naa Yàllaa ko ci jublu de, waaye su neexan wax sunu sang bii ki yër dàllam yi. Waaye man Ababacar am na lu ma sarse woo. Ki jël dàll yi, bu ma ko xaman man te mu ne ci mbooloo mi, danaa ko tinu te Yàlla tax, te dinaa ko wutal ñeenti àndaari wurus jox ko ko. Waaye tànkoom nee na yonent bi naqari na ma. Waaye waa ji ni cel rek. Omar ni tëll ak njàmbaar geeg fit wi, xool mbooloo mi téen, daal di ni man de léeg-léeg sax may xeex ak ku ma yonent bi santul ndax kéefër, waaye fii yëpp yéefar néew fi. Bu ma giseen kii dàll yi, bariwuma alal, waaye li nit di garder nit dinaa ko ko garder, ndax ñi fi nekk ma ci ëpp doole, te ku ko tooñ man ngay dajeel. Waa ji ne ci Yàlla rek. Ali ne man mii de, bu ma gisaan ki ko jël, dinaa ko jox secret boo xam ni saa yu xëyee wird ko, li mu yoroon day dolliku te day barkeel. Waa ji ne ci Yàlla rek. Ousmane ni man mii nga xam ne Yàlla dénk na ma wërsëg, bu ma gisaan ki ko jël, dinaa ko jox kër, dinaa ko jox ñaari tooli tàndarma, danaa ko jox 100 gëléem, danaa ko jox 100 nag ak 10 àndaari wurus. Xanaa mi ngi bëgg am dara. Mu def ne jaar ne dikk ne yonant bi: yow looy warlu ci ki jël dàll yi? Mu ne ko danga ci xam dara? Mu ne ko déet, sa saxaaba yii xamuñu ki ko jël te nangu nañoo jël en charge ci ki ko jël. Yow it waxal li nga man ci ki ko jël rek, du ñàkk mu fa ba feeñ. Yonante bi ne ko man bu ma giseen ki ko jël, damay ñaan sama borom ak dundam yokku, lu mu yor mu barkeel, te bu ëllëgee nooy dendi kër ci àjjana. Mu ne ko taxawal, loolu koy doy na. Daal di ñenk li ko génn dàll yi ne ko am. Gaa yi ni ko ah, da ngay sàcc? Mu ne ah déedéet, damaa roy sama baay rek, waaye sàcc saxumaa jóg. Kon am nag jekk te roy bàyyee ma ko ko may. Ndeem nag ki doon def lu bon moom la ñuy roy ngir liñ ko jege ba man caa am bunt te doo ca am bakkaar. Kon kiy def lu baax te nga xam ko, war nga ko mën a roy. Am déet? Lu baax moom kenn moomu ko, ku ko jéem rek di nga ko bokk, di nga ko am. Ah, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dellu waxaatal boppam. Sëriñ Tuubaa ko bind. Sëriñ Tuubaa moo ni yanbaqi lil mumini arbaatul asyaa. Ku gëm Yàlla, gëm yonent bi, ñeenti mbiri lislaam war naa nekk ci yow, ndax cib jullit lay ne. Ab jullit, yanbaqi lil mumini arbaatul asyaa. Ku la ne ab jullit laa, na bàyyi xelam ci li may wax. Bu fekkee amu ko, na ko wut. Mooy àggale nit mu nekk nit. Daabatul fariha wa daarul wasia wa siyaabul jamila wa sirajul muniiru. Danga war a am daaba joo xam ni boo dee dem fi barab war ca, waaye waxul oto de, waxul aw fos, waxul avion, waxul bato, waxul mbaam, waxul gëléem, te it danga koy war mu yóbbu la fa nga jëm. Nga amee kër gu yaatu goo xam ni ku dikk xaj ca, nga mën caa dëkk ak moom.
Waaye waxul nga rëdd suuf si loo munta sàkket. Nga amit mbub mu rafet moo xam ni fooy dem te ñu defa def mbirum lislaam, nga mën ko fa yóbbu sol ko toilettoo ko. Waaye waxul sunu tissu yii. Nga amit làmp bu leer boo xam ni foo dem te mu lëndëm nga man koo niit. Waaye waxul courant bi wala pétrole max. Waxul ab ampoule itam. Ñu ne ko Serigne Touba lan la? Mu ne addaabatul faarihatu al aqlu, daaba ju rëy ji moo di xel. Nit bu dofee, bu dikkee taxaw, ndof gi ni ko li tax ñu tudde ko dof, jëmi nit a fii ne, waaye la muy def te bokkutal nit ñi lu ñuy def moo tax ñu ne ab dof la. Xel maa fa nekkul. Mu ne kon xel mooy tax nit tàmbalee nekk nit. Adaabatul faarihatu al aqlu. Mu ne xel nag yent la. Xel mu gudd lool te rafet, ak xel mu gàtt te rafet, ak xel mu gudd lool te ñaaw, ak xel mu gàtt te ñaaw. Sëriñ Tuubaa koy wax. Nee na xel mu gudd te rafet moom, bu yeboo nga mën a waat ni boroom bu wonewul martaba fii ci àddina it, garaatu wàlliyu lay dekkiwaale. Ñu ne lu tax? Mu ne wàlliyu xel ma rëyul, rafetul, amul. Bu amul rek du wàlliyu. Xel ma day rëy te rafet. Mu ne xel mu gàtt te rafet mooy nit ku baax. Lu mu fekkee rek dana la cay njëriñ, dana ca bokk ndax xel maa rafet. Mu ne xel mu gudd te ñaaw mooy seytaane piir. Lu mu fekke mu nar a jub, dana fexe nu mu ca duggee ba yàq ko. Xel mu gàtt te ñaaw moom du jëriñoo kenn, kenn du ko jëriñoo. Kon Yàlla nu ci Yàlla musal. Mu ne kon wa daabatul faariatu al aqlu, wa daarul waasiatu as sabru, kër gu yaatu gi moo di muñ. Ku la gën a xumb kër, gën laa bari ñu jubadi. Ba dem na ba sunu kër kilifa yii, am na ci ñoo xam ne la ñuy def, nga xam ko ba bëgg ko wax kilifa gi, moo la ko jëkk a xam, da ko sëñ te xim bi sànni. Waa dégg nga loolu? Kër kilifa yii di nga ca gis loo xam ne lii, yow mi nga xam ne da ngay joranaay rek mel ni man, di nga ko xam banaan sëñ bi da ko yëgul. Ah kay, sëñ bi yëg na ko, waaye xam na ni mënu koo faj te Yàllaa ko booleeg moom. Fu mu jaar yore ko, yor ko ngir Yàlla. Cheikh Modou Aminta Fall radiyallahu taala anhu, am na ko newoon ci këram ba yàgg mu génn ko ngir càggante ko mu daan def. Ah, càggante ga dafa ëppoon, mu génne ko. Waaye way juróom wu jigéen moo jóg bëccëg doxe doxe Tuubaa ba Mbakke, da ko fekk añ nii bay naan attaaya. Naka la ko gis rek daal di ni bërit ne: "Ah, sama ndey, yow naaj wi tàng na di, mbaa jàmm ngay dox?" Ana la ko soxna Aminta Ñang wax? "Naaj wu tàng wi xam ngay doxuma ci jàmm." Mu ne ko: "Ah, kon de du noo nga tuub, bu fekkee noo tax de noo ngi koy tuub." Mu ne ko: "Man kan moo di yaa ma tax a jóg." Mu ne ko: "Ndax lan?" Mu ne ko: "Danga maa nar a gàcceel, ndekete yow ko baax dong nga mën a yor." Acam doomi Moustapha Fall di sëtëb Cheikh Ibrahima Fall, mënoo yor lu dul ku baax, ku bon doo ko jéem a defar, xanaa danga koy génn sànni, nar nga ma toroxal. Déglu leen wax jooju. Yow ko baax rek nga mën a yor. Sëñ bi daal di ni bëri rek daal di sojikaay yi ni leen fu mën a ne nañu ko indi. Ñu wër ko ba gis ko, indi ko ci kër gi, mu defaral ko néegam boppam, wutal ko ndaa ak pot, wutal ko bool bu ñu koy tibbale, mu bàyyi ko foofu muy def la muy def ba nam faatoo. Koo gis mu ne ku bon ma sànni, mënta defaree. Am déet? Ku bon ma sànni, sunu kilifa yi yorewuñu ko njaboot gi. Waaw. Maam Cheikh Ibrahima Fall mi tax ñuy wax Baye Fall, aman na ku mu yor koo xam ne kii ci soxna yi la bokk. Bala ko mën a wax lu ñaaw, taalib yi dañoo dikk di siyaare. Bu ñu waafee ba dikk, Cheikh Ibra toog ci sees bi war a ngi ko. Mu dikk taxaw di ko joxar bi, di ko wax lu mel ni mu xëy. Cheikh Ibra danaa bu kenn siggi. Ah, bàyyi leen ko, bu kenn siggi.
Mu wax a wax a wax ba ñaq tooy xib, bu ne wëlbét di dem, nu Cheikh Ibra def, jóg jéggi taalibe yi dab ko, daal di am lu mu dindi jox ko, ni ko: "Am, mbaa sa xol sedd na? Xam naa sa xol daa tàng rek, waaye mbaa sedd na?" Daal di koy bàyyi mu dem. Jamono ji ko ko ci defoon ñu ne teyu ko. Boo ko defee rek ñu ne maam koy ndaw see ko tee nelaw, moom daal lu mu ko mën a wax dana ko neexal rek. Borom cërub Yàlla sëñ bi day mën a supporter yu bari. Ah, boo ko defee ci jamono jii, ay bokkam ñoo lay jëkk ni joxunu la ay mbaam, ni la kii di def moom, nii ki wax a wax a wax di la indil ay paj. Moo tax kër gu yaatu muñ moo koy maye. Te muñ du teree wax li nga war a wax, du teree def li nga war a def. Digal ak tere moom sañoo koo bañ. Ku def lu noona ne ko ee du nii. Ku def noona ne ko waaw góor, yokkal sa loxo. Waaye bul ne ceel ni dama muñ, déedéet, boo ne ceel rek bàkkaar topp la. Da ngay tere ki tooñ, digal ki tooñul ni ko yéex saxal ci bañ a tooñ, yow mi bàyyil tooñ. Moo tax ñun Yàlla ni ku muñ ma ànd ak yow. Lii Moustapha di def muñe ko ko may, waaye yorulub jal. Am déet? Nii mu lotaabee doomu aadama yi ba ñii kenn ku ci nekk ya Moustapha tax nga jóg. Li ma mën a waat du ab xaalis, du ak jot, waaye bëgg liggéeyal Yàlla ci mbindeef yi jaral na ko moom mu yendoo dox fanaane ko, ba bu wootee bis bu mel nii ku ne mën a dox ñëw teew ca. Yàlla na ko Yàlla dolli kartan. Gëm naa ko nag. Waaw, Yàlla dina ko dolli kartan, ndax da ko tàmbaliwul ci caaxaan. Boo déggee ca téere ba ñuy wax uqa, li sëñ Abdu Lahat waxan ca laa ko déggee. Daa waxoon ni yéen murit yi war ngeen a góor góorlu, ndax yéen de saxaaba yi ñooy seeni baay. Doom nag sañ naa roy baayam. Xoolal jooju wax. Ni nga koy xamee mooy saxaaba ya bi ñu àndee ak yonent bi alayhi salaatu wassalaam, rayante amoon, rayante. Ndax yéefar yi dañu ne kenn du ko fi toppe, li muy digle kenn du ko def. Ñi yonent bi digal nag ni noonu dañuy def li mu digle. Yéefar yi ñoo ne kenn du ko fi defee, moo waral xeex bi. Waaye bu kenn ku ne téyeen sa bopp, ku mu neex nga dem fa nga bëgg, xeex du am. Waaye yéefar yi doon tooñ. Ba Yàlla nag wax yonent bi ne ko fayul nag. Ñu yore ay xeex ak ay xeej ak i jaasi di xeex. Lan moo waral? Ayaxsibanna lasina qutilu fi sabilillahi amwaatan bal ahyaahum inda rabbihim yursaxoon. Metti woon na. Ah, xeex bi metti lool ba ñuy xar ñaari gaal nit, dagg nit ci digg ba, dagg bopp mu wadd, ñuy fejar nit ñi ni ñam bi. Te ay jullit dong la li yéefar yi doon fejar, fejar, fejar. Ba jullit yi nag seen xel nekk ci bëgg a dand tuuti nag, bëgg a daw, ndax nag ñu ngi néew doole. Ndeke Yàlla participé na. Boo déggee Sëriñ Tuubaa na amadu o rabbul anam bi jundi am laakin isaam li hadadin waaye laa li liham ardaw sawi taxasumi. Amadu o rabbul anam, borom bindee fi tëbb na leen bi jundi am laakin isaam, ci soldaari malayka yu ànd ak seeni jëmm. Xam nga boo toogee ba nga gis ci asamaan sépp fees dell ay fasi naari góor yu weex tàll, yor ay ponkal yu meeteelu, jees ju ne mat 3 meetar di melax. Te fos yi xam nga ni dañu laa tiim te teguñu seen tànk ci suuf. Te wenn fos wu ne moo ëpp sa fos wi nga war a yow yéefar bi ñaari yoon. Te ñu bari lool, doo ko mën a supporter. Sëñ Tuubaa ne amadahu rabbul anam, borom bi ni fi tëbb na leen de, bi jundi am laakin xisaam, ci soldaari malayka yu ànd ak seeni jëm. Waaye kat li hadadin, dañoo dikk ngir bari rek pour yéefar yi xam ni am na xeexkat yu bari luy ñëw, te bu ñu xeexee musiba am. Waaye laa lil liham, xeexloo wu ñu leen. Ñu ne lu tax? Ni xeexu malaaka xajul ci nit. Waaw, moo tax Yàlla ni leen dem leen rek tiim leen. Bu ngeen leen tiimee rek ñoom ja tàggoo nañu ak seen sago ñoom. Moo tax ar daw sawi taasumi.
Borom bàkkaar yi doon rëy la yu dañoo daan départ di daw di dem. Waaye fekk na nag, fekk na yonent bi Yàlla waxloo ko, gaa yi tiit nañu, waaye bu ñu dem waxal ak ñoom, li ma lay wax loo moo am. Aaya bi daal dikk, yonent benn ñokket xool jullit yi ne ayaxsibanna llaziina qutilu fi sabilillahi amwaatan. Waaye yéen, ndax da ngeen a jortu ni ñii ñu rey ci yoonu Yàlla wi dañoo dee? Waaye wax bi déglu leen ko ba xam nu mu demee. Ñii ñu rey ci yoonu Yàlla wi, ndax da ngeen a jortu ne dañoo dee? Rey dañu leen a rey. Muy laaj ba xam ndax jàpp nañu ne dañoo dee. Ah, ku ñu dagg boppam mu tàggoog jëmm ji kay, loo nu muy tudd? Ku ñu xar ñaari gaal nag, ku ñu dagg ci digg bi nag? Yonent bi ni leen ndax da ngeen deen dañoo dee? Gaa yi ne ko am waatan dee nañu. Lu yonent bi wax, bal ahyaahum inda rabbihim yursaxoon, ñu ngi dund te dootuñu dee, te Yàllaa ngi leen di defal loo xam ne bu ngeen ko xamoon du leen bëgg a dund, da ngeen di dee dem fekk leen. Ana lu tax ñu sawar? Ñu dee la ñu gisandi ba tey, waaye li yonent bi wax dëwi na seeni xel ba d'accord nañu ci bëgg ak nangu ni yonent bi li mu wax dëgg la. Tanasa'ul mawta maha wal kullu min um sajjaa yabqi liqa aw yusra li ubbi ma il xumami. Dañoo laa di joxante loxo nag, kenn ku ne na sawaay kat maa lay jëkk a dee mbaa ma jëkk laa rey, ponkal mais faaw ma rey ko tey mbaa ma rey ma. Tanasa'ul mawta maha, ñu ngay xëccoo deega de. Wal kullu képp kenn min um ci sajju a jàmbaar la ju mënatu la arrière. Kenn ku ne ni morom mi may dem, ki ni ko may dem, te ki ñu jëm ni mu toll mat na leen ñaar, te ñu ni dee tey moom la ñu gën a bëgg dund. Tanasa'ul mawta maha wal kullu min um sajjua yabqi liqa, ñu ngay sàkkoo daje ko yéefar, aw yusraha, ku ne di jéem a gën a gaaw sa morom. Waaw, lu ko indi? Li ubbi maa il xummami, dañoo bëgg aji farji yi bàkk ñàqare. Bëgg bu la jaralul ñàkk sa alal, ñàkk sa doole, ñàkk sa temps, bëggagoo li nga jëm. Moo dal Moustapha. Bëgg koy bëgg a rey, moo tax mu bëgg woone li mu bëgg ba ñu bëggale ko ko, ku nekk mu jaral la nga bañ a nelaw. Bëgg rek am de. Al muridu man laa yamliku shay'an wala yamliku shay'un takunu muridan suma fiika iradatun fa in lam turid shay'an fa anta maridun. Murid dafa metti. Ah, boo dee tijaan, boo dee xaadir, boo dee laayeen, boo doonee murid rek nekk dugg nga ci lu metti. Te ñëppi murid lañu nag. Tur yee wuute rek. Waaw, tur yee wuute. Cheikh Ahmad Tidiane bi mu wootee itam ay murid a koy ji de. Aha. Anna xuɗotel anam wo ujatel islam murabbil muridin wa mursid salikin, lu ko andi murabbil muridin. Ne dama yar samay taalibe, say murid dama leen di yar. Ay murid la Cheikh Ahmad Tidiane am, moo ko bindal boppam, murabbil muridin wa mursidi salikin. Ñi bëgg a dugg ci diina ju Yàlla gërëm, ci man la ñuy jaar, bu ñu fi jaarul du baax. Seyxil waasil may sang bi sës rëkk ci Moustapha sama maam, ku jaarul ci man doo jàll. Moo tax Serigne Touba am priorité, ndax jaar na ci moom ba jël wirdam denc, lax ngërëmam door a songo keneen. Priorité la. Boo ko fi bàyyee dañu naan da koy jër mbagg, waaye daa ànd ak moom ci li mu ne di ko ko defle ba ñu xam ne moo ca man, mu takkal nga ndombong tànk, mënu ko fa yel ba di yóbbu loola songi Cheikh Abdou Khadir Jilaani. Seydi Abdou Khadir Jilaani seetlu ci yonent Yàlla Muhammad, bu fëggee dënnam ni wallahu la rasulillahi bil uhdi saabiqan la axlaxtu bunyaana jaimi bi ismati. Ab cër la. Man Abdou Khadir daal maa doy waar. Ñu ne ko lu tax? Mu ne bu ma rusuloon rasulaay sama maam, damay tëj sawara mu gent, mu ubbi àjjana ku ñëw dugg ci. Waaw, ko ki ko man doy na waar, bari na doole. Walaw la rasulillahi bil uhdi saabiqan la axlaxtu bunyaanal jaimi bi ismati. Ah, malaktu biladillahi sarqan wa maxriban wa in sihtu afnaytul anama bi lahsati. Yàlla dem na ba moom loo ma penkook sow, bu ma neexeen geestu àddina tukki te du ma am bakkaar. Sëriñ Tuubaa ne jël naa wér dem jëfandikoo woon 8 at, mu xool ma gërëm ma takkal ma xàpp mayee ko fa dem ci asan asasaliyu. Bi ma amee juróom-ñetti garaat yi nag, ñetti garaat yi ma wëlbati xool géew lislaam, gisatuma fa ku ma matum gàllax ndi ko.
Mu jël alxuraan nag def ko ga wérd. Ah, nee na alxuraan laa mujj di ko wirde, di ko wirde ba sama borom boole ma ak yonent bi, mu fekk ma gànnaar, jox ma wirdu maqusul min laa bi wasitati rasul. Te Sëriñ Tuubaa da daa maye wirde tijaan, di maye wirde xaadir, di maye wirde sa saliyu. Boo ma saa dikk tey mag te am xam-xam te am loo nekkoon, da lay laaj ci loo newoon. Ne ko yoroon naa wirde Abdou Xaadir Jilaan de, mun la jox naa la ndigal nga wéel ko. Boo ko ne sawa sama gësal nag, moo xam ne yaa tànn. Moo tax mu ne wa kullu wirdin yuridul murida li hadrati laahi walan yaida siwaun intama ilal jilan aw intama li Ahmad Tijani aw li siwa uma min al aqtab is kullu um xat an ala sawab. Kon bawul kenn gannaaw. Ah, loolu bu amee, nu am ci sunu biir koo xam ni moom bëgg naa làmbatu fu ne, te Yàlla kat roon ndomba baax na ci. Moustapha kat léeg-léeg gis ko koy gërëm koo xam ne du xam-xam nga koom déet. Ah, Moustapha Diop daal ni mu baaxee, waaye moom kay ni mu def nii def naa, damaa fekk barab sàngam ma xaw a ma jaaxle, mu def mu ne def man a man daal xam naa ne Moustapha Diop ndax Yàlla na ko Yàlla guddalu fanam. Man nga ca taa bi mën ngaa bañ a wax dara ne ni ko amin, waaye wax na loolu naqariwul rek, ndax xam nga Moustapha te xam nga ne lu baax nga wax ci moom, kon kay da ngay sant rek. Am déet? Te ku ñu biralul ko yàllu la. Am déet? Dañu lay yàllu mbaa ñu biral la rek. Wéet wax la wala wéetali ko wax la. Waaw, tanasa al mawta maha wal kullu min um zajjua yabqi liqa aw yusraha. Waaye kat li ubbi maa il xumami. Mahabba mooy tax nit ñàkk alalam. Mahabba mooy tax nit mën a fanaanee dox. Mahabba mooy tax nit nekk ci naaj te du ko yëg. Mahabba mooy tax nit joxe alalam te joxe koy gënal denc. Li nga bëgg da la koy jaral. Ah, li nga bëgg bu la jaralul sa alal ak saw ñaq, bëggagoo ko. Danga koy tudd rek waaye bëggoo ko. Ah, moo tax sëriñ bi na tuubaa li abdin muridin saadiqin lahumu ci nan. Tuubaa day ñeel na jaam bi nga xam ne dëggal na nit yi Yàlla yi. Ma ne ci nan, nan la leen di dëggale? Mu ne bi xidmatin aw bi ubbin aw addiyaati. Boo melee ni man aw yooyu da nga koy dox par benn, da nga naan de liggéey wala joxe addiya wala nangam, te du walla, du walla. Boo dégg mu man kaana yuminu billahi wal yawmil axir falyaqul xayran aw liyasmut. Ñi ko dégg bariwuñu. Bu fekkee da ngaa gëm Yàlla, gëm yonant bi, falyaqul xayran, del wax aw yiw. Ñu ne aw liyasmut, waxee su walla nga noppi de, déet, te noppi la wax. Noonu lañu koy firee, te noppi. Cheikh Ibrahima Diop Almasariyu bi mu nekkee dikk ci Serigne Touba te xool ko xool ci baatin ak saa'ir, mu jaaxal ko. Lu mu wax Serigne Touba, daa jàkkaarool moom de, ne ko antal murabbi muraqi xutwatul fuddala nuurul muridina saaqi im bi saaqika. Mbàjj bi yaa mën a yar, borom Touba lay waxal de, yaa mën a yar, koo yar muy gën a yaru ñi fi daan yare. Te doo ci yem al muraqi, da ngay yar nit ba mu gën a yaru ñépp, nga téye ci loxoom ba teg ko ci loxol sunu borom. Kon yow xutwatul fuddala, ñi fi gën ñépp yow la ñuy roy. Noorul muridina, yaay leeru ña jëm ci Yàlla. Saaqi im bi saaqika. Koo ci dégg muy fëggëb dënnam ngir wilaaya, àggul fa ñuy naane. Ci ngalax ndikum Sëriñ Tuubaa la naan. Ngalax ndi ko. Anta safiyul wafiyu murtada alaman, antal jëliyu sani baadi maalika. Yow si Ahmadou Bamba, dangaa feeñ ci baax, waaye dangaa màgg ci gën. Feeñ ci baax munta weesu feeñ ci Mbàkke ak Buso. Ñuy ñu baax naka jekk tey am xam-xam. Ku dikk rekk baax, nga dikk yow tey ndaw, am fi mag, am fi ndijaay ak baay. Wëlbati ku gën leen a baax nag, ñu di la yéem ba kontaan ci seen bopp ne Yàlla baaxal nanu, ndax ku nu am mu baax. Sëriñ Tuubaa ne ma woon leen saa bopp, ndax xamuñu ne maa leen tax a baax. Nu Sëriñ Tuubaa def, Cheikh Ibrahima ñoom di ko da nga fay bàyyeeg baax mi ñuy tiitaroo.
Dem ci gën toog yor baax di maye, ñoo xam ne doo seen moroom, ñu door la baag seen bopp. Waaw, dangaa dem ca gën toog yor baax di maye, ñu xam ne doo seen moroom, ñu door a dikk nag raam ngir bëgg nga dolli leen. Sëñ Abdou Lahad lu mu waxan fii, nun ñëpp war nañu sant Sëriñ Tuubaa. Ñu ne ko sant nañu ko de Mbàkke. Waaw, ndax lan? Mu ne kenn ku ne defal naa la lu tax bëggoo di sa moroom. Am déet? Kër Sëñ Ñaan Jóob boo fa demee te fekk fa ku ko miin te màndi fa te am fa ngërëm, boo dee wutub sëriñ boo waxtaanee ak moom doo dem. Da nga naa naa far yem fii, ndax def nañ fa lu lay doy. Am déet? Waaw, da nga faa fekku ca màndi. Bu la waxee li mu def ak li ñu ko defal, da nga naan kon naa yem fii. Nga dem yenn ñu wax la Sëriñ Esa jenn mbir ka ca xam dara, nga ne tekk baa nga ne kon kay jërul jàll, naa yem fii. Nga dem na kër Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiina te ñoo ñëpp ay xaritam, nga nag daj dëpp gaay ngi. Kon kenn ku ne bëggoo di sa morom. Bu kenn bëggan di moromam, kon dañuy bàyyi la bu neen dikk ca kooka. Waaye kër goo ci dem rek, boo fa caaxaanul ñu faj sa aajo. Loolu Sëñ Tuubaa mais Yàlla may moo ko moom. Lu ko waral? Ku ma ko laaj, Yàlla na nga gudd fan. Day ñeenti martaba yoo xam ne genn góorug Yàlla gu ma sa bind ci xalimaam ne am naa ko. Gisaguma ko ko jàng, gisaguma ko cib téere. Ñeenti martaba, ndax daa yombul. Njub goo xam da ngay mën a waat ni Yàlla moo la jox jub ba nga di ko bind. Gisaguma ko ko bind ci téere yi. Yàlla jox na ma jub, maa ko yor. Am déet? Yàlla jox na ma leer, boo ko waxee te mënu laa leeral fu lëndëm, wax bi deñ. Yàlla gërëm na ma, boo mënta gërëm kuy gërëmaate te koo gërëm mu am ngërëmal Yàlla, wax bi deñ. Yàlla jox na ma barke te nga li nga am munta dolli ko, wax bi deñ. Al barakatu lil mutabarrik, barke moom boo ko yoree rek day dolli ko waaye du wàññi ko. Yent yii gisuguma ko bind ci xalimaam ne Yàlla jox na ma ci benn, ndax boo ko waxee ñu wut ko ci yow, te boo ne jeexal naa ñu la kon li nga wax du dëgg, ndax Yàlla du joxe lu jeex. Yent yooyu rek lay daane la wax ji. Ñeenti martaba yoo xam ni gisuma ko bind ci xalimaam ne am naa ci benn. Bismillah. Te yent yooyu Sëriñ Tuubaa ne benn musuma cee tax a jóg. Li may wax jigéen ñi ne leen, dégg nga Maam Mor Anta Sali ne muy nattoo Maam Jaara. Na ngeen ko déglu bu baax rek ba xam fii mu ne ku ko defan jigéen ñi ndax dana échec wala dana at mi. Maam Mor Anta Sali dane Mariama mi nangoon gi ëpp nam xel. Damay seet nag ba xam daf ma bëgg a not wala daa nangu ngir Yàlla rek. Fajar la ko daa taaj ndékki li. Bi mu demee ba fajar di bëgg a jot, ma waaj. Nekkete sëñ bi daa takkan na fas wi ba noppi, takkan na fasam ba noppi, bara julli. Te soxna si bu masaa julli ba sëñ bee defi lawraata baagale mu taaj ko laax bi. Sëñ bi ndeket day wommatu fasam lawraate ci yoon wi. Takk fas wi romb ko. Daal di ni bu ma nee xaaral, ma xam ni yaruwul. Ku sa kilifa di doxi itteem nga naan ko xaaral, ku yaru du ko def. Neel benn. Bu ma nee foo jëm, ma xam ni jubul. Lu muy laaj ci fu ma jëm, maa ko war a laaj foo jëm, waaye wurta laaj fu ma jëm. Bu meree ba dabu ma ak laax bi, ma xam ne ku mu yilif lay wut te du ko am. Waaye maa ngi dem kat, dinaa dem ba fi barab ma toog fa, bu ma fa fekkee ak laax bi, dinaa xam ne Yàlla lay wut te dina ko am. Kana xaree yomb, yombul de. Daal di romb soxna si rek, dem ak dem ba génn dëkk bi rek, la aj laa bi fas ji lalub deram toog jublu penku, nekk ci loraatam. Soxna si noppi rek xool daal ne sëñ bi xam naa daa yàkkamti te waxuma ko. Daal di fab soow mi teg ci kaw, ŋàbb sa tala gi daw topp tànk fas wi rek. Di njukk ba fekk sëñ bi toog jublu penku.
Mu yéene ko ndànk ne ko Mbàkke, noo ngi koy tuub de. Bu nu xamal ne bëgg ngaa teel a xëy, wallaay Mbàkke, kon na noppi bu yàgg. Noo ngi koy tuub. Daal di ràcc laax bi, defal ko ci soow, jox ko raxasu mi, ne ko sanga bi bisimilah. Maam Mor def ci ñaari loxoom raxasu, cëpp ñetti baaraamam macc, raxasuwaat. Soxna si ne ko ah Mbàkke, mbaaru dara dalay métti? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko laax bi ni ma la ko yéenee nga capp ci say baaraam macc, ah metti na de. Mu ne ko Mariama, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko mbégte li mi ma bég ab laax xajul ci sama biir. Mu ne ko moom Mbàkke, lu la bégloo? Mu ne ko lii nga def nii sama xol bi sedd na ci guy ba tax na mënatumaa lekk. Mu ne ko Mbàkke, loolu laa doon bëgg, man lu sedd sa xol rek lay wut. Mu ne ko Mariama, ma laaj la. Mu ne ko bisimilah. Mu ne ko laax bii nga laax ba noppi, ndax sangal si ak ndox mi mën nga leen a tàggale? Mu ko Mbàkke, lott naa ci de. Mu ne ko ma wax la nga ci ama. Mu ne ko ah. Mu ne ko ku munta tàggale laax beeg sangal si, di nga am doom joo xam ne digganteem ak rasulullahi kenn du leen mën a tàggale. Mariama, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko jéegooy fas wi ak sa yos diggante fii kër ga, ndax xam nga suuf si na mu toll? Mu ne ko déedéet Mbàkke, lot naa ci de. Mu ne ko ku ko munta waññe, sa doom dana am taalibe yu nu toll te du leen mën a waññe te ñépp lay mën a dimbale. Kon bu Sëriñ Tuubaa waxee ne wallaahu yansuruni wal xalqu tatba'uni, lu tax? Fil barri wal bahri saa nafhin bila dararin. Man Yàlla dimbali na ma ba noppi. Man ko Yàlla dimbali, mu ne mbindee fi danañu ma topp. Fu ñu lay toppee? Mu ne jéeg géej ak jéeri, waxul ndox mi de. Ñii ñu ne ñoo fi ëpp baatin, danañu bàyyi seen baatin ñëw ci man. Sëñ Aliou Seck bi mu laataa ñëw, lu mu daan wax? Yàlla nee na ma. Néewul Yàlla nee na ci alxuraan de. Day woo mbooloo mi ni leen Yàlla nee na ma nangam mooy am, te bu loola jotee loolaay am. Loolu koy wax dëgg Yàlla daraja la. Ah, Yàlla nee na ma. Waaye bi mu dikkee ci Serigne Touba, waxatul Yàlla nee na ma. Dem na ba ni Yàlla kat moo ma ne am nga kilifa. Taalibe yi mag yi ne ko ku la yilif? Mu ne ah, Yàlla mi ma ko wax de wutal wut na ku ma mat yi kilifa. Ba mu gisee sëñ Bamba xam na ne mooy kilifaam. Kon bu nu Yàlla boolee ci loo xam ne boroom nee na ñëw ci man du njàmbaaru ki ñëw, maa ko soxla. Ki ñëwul bu leen ko yedd, maa ko soxlaagul, waaye bu ma ko soxlaa jël ko. Te Cheikh Ibrahima Fall wax ni fu ngeen gisee ko baax te baax nga di dëgg te jébbaluwul, bu leen ko yedd, bu leen ko xas. Sunu nagu ndénkaane la maag sëñ Bamba, te bu nu ko soxlaa jël ko. Loolu Cheikh Ibrahima ko wax. Kon boo nekkee foo xam ne fii dañ lay fekk si, waaye fekkee woo te doo gis koy ñeeti te doo ko topp doo kenn, li ngay topp doy na sëkk ci fi nga ne, war ngaa sant Yàlla, ndimbal la. Kon nag ginnaaw dafa am ñu war a jël kàddu, bu ko defee rek wax ji du doy, waaye soxna yi ngeen góorgóorlu noonu ni nga xam ne la maam Mariama defan kat lu am solo la. Ndigal boo ko déggee te yorante bi nee na jigéen ak jaamu yàllaam ci borom këram, bu sa jëkkër amani góom, ay góom laa wax de, loo yorante bee ko wax de, tàmbalee ko ca bopp ba ba ci tànk yi. Sëñ Muntaxa Mbàkke woo la ni la sa góomi jëkkër yii de mën naa laa wax li koy faj, di nga ko gëm de. Bu la nee foo mar mu wér, di nga mar léegi de. Nga tiim sa jëkkër di mar, foo mar mu wér, ba mu ni càndang ba mel ni dara musu koo jot, bu mu tax nga bàkku, am na loo dese. Te loolu kenn du ci egg, am na ci Yàlla musal. Ah, moo tax jigéen, ah, góor de war naa góorgóorlu. Góor moom yar rek bokk na ci sikkam, nay ak fen. Ah, nay ak fen moom baaxul ci góor. Waaw, jigéen moom ak nu mu mën a mel, bu fekkee lu mu soxla bu dee 10 nga danga koy jox 5, dina mën a muñ. Bu fekkee li nga ko wax dem na ba xam ne loo ko wax dëgg la, amatul baara, amatul fu muy jaar.
Waaye yaa ko waxati, ku ne war na koo moytu digganteem ak soxnaam. Ah, ndax bu ñu la di ñaan musuwaar, dañuy fexe ba di la fenloo. Waaw, musuwaar moom, musuwaar de laa bëggoon. Nga ne ko waa baax na. Mun la kañ? Nga ne ko àllarba. Mbaa nga di ko altine. Fekk alxames nga ko wax de, altine. Danaan cell rek. Dimanche rek mu ne la sama musuwaar mbaa fàttewoo ko. Fajar altine bala ngaa ndékki mu ne sama musuwaar ba de bu ko fàtte. Bu jant sootu andiwoo ko nag, ah, ab denc la. Dana dem ba mu wax la leneen nga ne ko waaw, mun la waxate nga waaw de, xam nga fenate nga rek la. Waxate nga waaw moom mooy, ah, waaw, waaw. Jigéen ke bu la ne yaa ko waxati, yow kay xam nga ni moom nee na la da ngay fen rek nag, am déet. Waaye kii ni mu dëggëre bopp, xam naa waxam de du neex nag, waaye lu mu la wax rek dëgg la ci moom de, foofoo baax. Am déet. Njaali bi ngay métti ci moom, dalay won ne la daa métti, waaye fekk na foofu nga ko mën a yeewe ba lu mu mën a tee wax, boo ko xësee ba ni waaw xelam dal, boo ko ne déet mu noppi ca, ndax danaan boo la xësee gan jëratul wax, ku garaw la. Am déet. Aha. Yaa, lii may mujje nag mooy jigéen ak góor. Am na histoire buy am seen diggante, benn bi jigéen jee, benn bi ku góor kee. Xam nga lu ko waral? Da ngay dikk di ngoro ndaw si, sa nobel tax nga dindi 1000 jox ko ne ko toggal ma laax. 500 yi ci lay togg laax. Weccet bi mu bàyyi ko ci taabal ji, doo ko laaj. Laax bi doo ci lekk lu bari ndax da ngay tiitaru. Te booy dem may ko leneen, weccet bi doo ko laaj. Am déet? Laax bi nga doon toggaloo doo ko lekk ndax da ngay tiitaru, da nga ciy mus rek ne ko suur naa. Weccet wi doo ko ko laaj te 1000 nga ko joxoon, te booy dem may ko 1000. Am déet? Bu ëllëgee nag boo ko joxee dépasse 200 ba noppi naan ko jox ma sama weccet wa, yaa ko tooñ. Ah, 1000 nga bàyyi ko weccet, 200 nga di ko ci laaj weccet ka, yaa ko tooñ nag. Moom defe woon na loolu daa mën a dox rek. Jigéen, góor it lu muy sikke jigéen, da nga koy bëgg mu bëgg la. Nga di ko xool ko bëtub loo doon wut fële. Mun la xanaa yow xam naa ni daal yaa ngi may xanaa fële ma deman tax nga mer. Nga ne tekk, mun la bu ci loolu amee dootuma fa dem, man wutuma fa dara. Xam nga loolu lay wax de. Ginnaaw fee ngay bañ ma dem fa, dootuma fa dem, wutuma fa dara. Loolu jarul mer. Bu ëllëgee boo ko nee foo demoon mu jatu, ne la kenn du mu tëj kaso man. Te nangu woon naa bàyyi fee ngir yow. Loolu garaaw na. Am déet? Nañu koy bàyyi xel nag. Yàlla noonu Yàlla defal jàmm. Yàlla na Yàlla yokk man gi ba saa su ne, ah, nii kat melu ne woon daaw, xam ngeen ne. Am déet? Dafay raw nag. Kii faaw Yàlla suturaal ko. Ku fi ñëw Yàlla na nga tàggoog jàngoro ju la dal. Ku ci am loo yóotu Yàlla na nga ca jot te jariñoo ko. Ci barkeb Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin, borom dëkk bii tey.
Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokk yi, jullit yu tedd yi, kilifa yi fi daje, bokki lislaam bi, yéen ak ñun ñi bokk Yàlla, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen balwaq, di leen ndokkeel. Fa tabarakallahu, di wax alhamdulillahi rabbil alamin. Wax ji du bari, jubluwuñu woon sax def ko. Dañu sant Yàlla rek bi nu Yàlla boolee ci jataay bi. Fa tabarakallahu, yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daf ne koor gi ñetti fukk la. Fukk yu jëkk yi yërmande Yàlla la. Yàlla may nu nu fekke ko, mu may nu nu tàmbali ko, mu may nu nu àggale ko.
Li ci nekk ci yërmande, yal nañu ko Yàlla jox te dajal ko ci ñun yépp. Fa tabarakallahu. Ñaareelu fukk yi njëggal la. Yàlla dimbali nañu, tàmbali nañu ko ba àggale nañu ko. Li ci nekk ci njëggal yépp, yal nañu ko Yàlla defal. Waxin la, waxin la. Boroom téere yi dañu wax ne su baraxlu amee 29 fan, weer wi feeñ, Yàlla day wax ñaari bëkk néegam yi. Kii tudd Rilwaan, te Yàlla jox ko muy njiital ñiy yore mbiru àjjana, Yàlla daf koy wax: ubbil juróom-ñetti àjjana yépp ñeel sama jaam yi nga xam ne warlul naa woor ci ñoom, weer wi fekk leen fi ñu am pas-pas ak yéeney woor weer wi. Guddi gi nga xam ne moo jëkk ci guddik weeru koor te bëccëgam tàmbaleegul, ubbilal ñépp bunti àjjana yi. Woo jaamam bi ñuy wax Malik, nga xam ne moom it mooy kilifa ñi yore bunti safara, ne ko: aywa, yow it ubal juróom-ñaari bunti safara yépp ñeel sama jaam yi nga xam ne sant naa leen ñu woor weer wi, tàmbalik weer wi fekk leen fi ñu am kattan, waaye ñu fas ko yéenee woor te tàmbalee guñu. Waaye boroom xam-xam yi dañu wax ne ci guddi googu rekk Yàlla dana goreel 70,000 nit yoo xam ne ñoom yépp, fa tabarakallahu, ci borom bakkaar yu mag yi lañu bokkoon ba safara yeyoo woon seen place. Te bés bu nekk Yàlla ful ko, guddi gu nekk Yàlla ful ko, bëccëg gu nekk Yàlla ful ko. Yàlla nañ ci Yàlla boole. Fa tabarakallahu, duñu guddal. Sëriñ Moustapha, lii Sëriñ Mbodj doon wax léegi, te nag xaw ma de ñi fi nekkoon bi ma daataan ñëw, waaye man de diir si ma fi toog, li ma fi dégg jaraloon na ma daw daw at ngir dégg ko. Ndax ki koy wax, waaye ndax li muy wax, waaye ndax ni mu koy waxe. Fa tabarakallahu, sëriñ bi, Sëriñ Baara, wallahi Sëriñ Moustapha juumul. Ku dégg annonce bi dana dégg mu waxoon ne yow yaa yore waxtaan wi. Waaye ku teew ci jataay bi, su amee dara ci xel, te xel nag dafa am solo. Boroom xam-xam yi dañu ne Yàlla ba mu tegee ñii ne leen waxtaan leen tànn njiit, mooy xel ak xam-xam ak nguur ak alal. Yàlla dana leen dem leen ngeen toog ngeen waxtaan tànnal seen bopp njiit. Waaye ba ñu demee, xam-xam dane moom day xawma kenn, waaye moom jël na xel def ko kilifaam. Ñu laaj ko lu tax, mu ne ni mu xame boppam, ni mu xame njariñam, ni mu xame ab dayoom, mënul jël boppam di ci jiital ku dul xel. Ña man xel def naa ko muy sama kilif. Yàlla ne gaa yi ci des yéen it waxtaan leen.
Ba ñu ko defee du gudd. Nguur moom it moo ne man kat xool naa xool sama bopp, waaye nii xam-xam joxe xel muy kilifaam, man ni lay joxe xam-xam muy sama kilifa. Mu mel ne dañ ko ne lu tax moom nguur, mu ne man it ni ma xamee sama bopp, ni ma xamee doole ji ma àndal, ni ma xamee sama man-man ak samay pexe, ku ma def kilifa lu dul xam-xam duma ca yëg sama bopp. Kon jël naa xam-xam def ko kilifa, muy sama kilifa. Xanaa kon kenn na des muy alal. Alal it na man it duma fi sonn nag, man it kat jël naa nguur def ko muy sama kilifa, ndax man it li ma xam ci sama bopp, ku ma yilif lu dul nguur sama solo du feeñ, ndax dees na ma bañaa xebe, dootuma yëg sama bopp. Kon fa tabarakallahu Mbooj, wax dëgg Yàlla, jataay bii am na solo, waaye taxawee gi nga taxawee jataay bi am na solo. Sëriñ Moustapha mii nag, li nga doon wax ci moom moo ci ne loolu, man loolu moo ma fi indi. Damaa xamul Sëriñ Moustapha mii nu ma koy def, ndax ay at a ngi nii muy bëgg sama teew fi, xaw ma woon fu gébb nekk. Tey laa fi mas a taxaw. Allahumma amin. Waaye li nga doon wax ci moom alxames bii passé ci TFM, ka ñu invité woon quartier général sama doom la. Mook magam laa jël yóbbu leen Dakar, jël magam jox ko sëñ Moustapha mii muy Mouhamed Fadel. Keneen ki di Cheikh Saad bu ma jël ma yóbbu ko Géejawaay. Bi ma demee dama ko ne moom li tax ma li ma fi yor ci taalibe kenn xamul nu mu toll ci Dakar, li ma fi yor ci ay bokk kenn xamul nu mu toll, li ma fi yor ci ay kóllëre kenn xamul nu mu toll, waaye li ma bëgg ci moom ci yow laa ko gis. Ndax xam naa ne bu nekkee ci yow dana mel ne mu ngi ci man. Mu téye ko lu ëpp 10 at, 10 at ak lu topp yooyu yëpp fekkuma ko fa ak dara, du lenn lu ma ko fekkeel, moo yor léppam. Tabarakallahu. Kon loolu nag lu tuuti la ci li dox sama digganteeg moom, ci li nga wax léegi. Nit ku baax la. Yaakaar naa ne am naa lu ma xam ci moom. Jamono bi nga xam ne am na beneen métier bu mu yoroon di ca yëngu, muy menuisier ébéniste. Menuiserie ébéniste la doon liggéey. Waaye jamono yooyu bu xëyee lu mu néew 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 dana am ci man ak ñi mel ne man lu mu gàtt gàtt lu ëpp 10 bés bu ne, di jël teraanga ju rëy di leen ko jox. Maa ko jëkk a xool ba mu yàgg, ma ne ko xam nga lu mu doon, métier mii ne ko fi ñukk, yow ci Yàlla yi liggéeyloo nga bokk, ndax lii ngay def ku dul kuy liggéey, ku Yàlla yi liggéeyloo ak kuy jéem a liggéeyanteeg Yàlla ñemewoo ko, mënoo ko, attanoo ko. Di sàkku ñaan, di sàkku it ñu ñaanal ko Yàlla mu bañ a am benn ndog, mu gudd fan lool, maanaam mébétam ak niseram ak yéeneem. Fa tabarakallahu, Yàlla ak Serigne Touba ak Cheikh Ibra Fall mi nga xam ne moom da cee seey ba kenn mënut a xàmmee dëgg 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 Serigne Moustapha.
Yéeme na lool.
Kon lii daal Serigne Bara Mbodj ak mboolem jataay bi moo tax tey jii wax dëgg Yàlla mënuma toog te ñëwuma fii bokk ak moom jataay bi, ziyaar ko ci guddi gi nga xam ne mooy guddi maam Cheikh Ibrahima Fall bi mu jëkk a gisee ak Serigne Touba.
Waaw. Jërëjëf. Waaw waaw.
Mu jël xam guddi googu ak mbootu guddi googu
Di ko def ci dëkkam.
Di ko defee ci dëkkam bii.
Fa tabarakallahu, ñun de bi nu fi ñëwee bokk ci mbooloo mi, sant nañ ko Yàlla. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alhamdulillahi, ñu dellu santaat bi nu Yàlla dimbalee ban dellu la xamaat. Luñ waroon di jàngi Gànnaar ba Baxdaat, Cheikh Moustapha wax nga ñu ko ci benn benn ay baat. Luñ waroon di jàngi Saalum ba Njàmbur, jàngal nga ñu lépp, ñëw jàpp sa njàmbur. Luñ waroon di jàngi Saalum ba Fuuta, wan nga ñu lépp, moo tax doonuñu ko të. Luñ waroon di jàngi Kajoor ba Bawal, def nga ko ci ñun comme ndox mu wal ci ñun. Na ñëpp toog déglu ma dellu waxaat ci mbirum Cheikh Moustapha, ngeen gën ko xamaat. Jàng ak jàngale, liggéey, jaamu Yàlla moo ko bàyyi gébbu fal bu kenn di sàkkaat. Ku maam jarafaate la jumaa waxtu du faadaat, wallahi Jóob yaay borom xibaadaat. Mbooloo mi yëpp mooy du ma géwalam, sama nijaay la, waaye munta bañ a doon jàmbaar. Kii maam Maxtaar Jóob a ko jur. Maam Maxtaar, maam Góora Jóob a ko jur. Maam Góora, Fari Jóob, Fari Gébbu Jóob a ko jur. Fari Gébbu, Yugo Faari Jóob a ko jur. Yugo Faari Jóob, Kodde Maram Buuba ko jur. Kodde Maram Buubu, Madun Madun saa xewal Fatma Lat Joor. Kon munoo bañ a doon jàmbaar.
Wax naa ko barki démb ci ndogu yi ko sëñ Matar Mbodj waxoon sëñ Wadd, moom laa lay wax. Sëñ Wadd daa fanaane jàng màggalu Mbodjeen ba asamaan set. Sëñ Matar ni ko sëriñ Wadd, mu ne ko Mbakke, mu ne ko giñ naa ci Cheikh Ibra Fall ni lépp lu sëñ Modou Mbodj am ëllëg di nga ci seddu ba doyal. Loolu nag boo gisee sëñ Matar waxoon ko ko, dog gum doon dogu di ñëw Mbodjeen di fanaan, dafa fanaane jàng, ndax bu fekkoon ne ab xaalis ko fay tax a dem kon du demee noonu, waaye Pastef ak bëggum bëgg waa kër sëñ Modou Mbodj moo taxoon mu daan ñëw ca tànt ba fanaane jàng ba asamaan set, mu def ko ay yoon ay yooni yoon. Sëñ Matar nag soog koo cëral cër boobu.
Tarkal.
Ni ko giñ naa ci Cheikh Ibra Fall ni lu sëñ Modou Mbodj am ëllëg di nga ci seddu ba doyal. Wax naa ko sëñ Moussa mii keroog ndogu ya.
Waaw, ci sama kanam.
Ci sa kanam.
Waaw.
Ma ne ko giñ naa ci sëñ Modou Mbodj ni lu sëñ Modou Mbodj am ci Cheikh Ibra Fall ëllëg di nga ci seddu ba doyal. Ndax moo ko dox, moo ko wax. Moo ko dox, moo ko wax. Ndax sëñ Moussa boo ko fekkee Mbodjeen da nga naan kii waa Mbodjeen képp la ba jeex. Nga dugg Paaleen fekk ko fa, da nga naan Cheikh Ibra dong la ba jeex. Nga dem Daaru Musti nag, foofu la rawee. Foo ko fekk foofu la rawee. Te loolu lépp ak bëgg la ak dogu. Kon yàlla na la Yàlla yàggal ci lii ngay def.
Amiin.
Maa ngi ñaan ci doole Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra nag, képp ku fi teew, yàlla na Sëñ Tuubaa faj say aajo.
Amiin.
Ci barke Cheikh Ibra Fall.
Amiin Mbodj, jërëjëf.
Képp fi toog teew, yàlla na Sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra faj say aajo.
Amiin.
Naru ma woon a yëkkati ay kàddu nag tey moom, ndax li nu wax daa doy sëkk, rawatina sëñ Baara Mbodj mi nga xam ne day sunu kilifa di doomi sëñ Madu Mbodj, yëkkati fi kàddu yu rafet yi mu fi yëkkati. Waaye yaa ndagam Yàlla daa def ñu may tudd di tudd jëwriñi kër sëñ Madu Mbodj, fu ma dem son ma nee yëkkatil, faaw ma yëkkati ngir sëñ Madu Mbodj mi nga xam ne moom lañ doon wax léegi. Mu mel ni xalifab sëñ Madu Mbodj, sëñ Asan Mbodj, ci kàddoom laay waxee, ndax teewut waaye njaboot gépp teew nanu, ndax bu sëñ Baara Mbodj teewee di doomi sëñ Madu Mbodj, sëñ Cheikh Mbodj teew, sëñ Njaga Mbodj teew ak sëñ Baye Cheikh Mbodj ak sëñ Bas Mbodj ak seeni rakk Cheikh Daaru Mbodj ak ñëpp, sëñ Cheikh Daaru ak rakkam, kenn desul daal. Kon mel na ni njaboot ak sëñ Madu Mbodj gépp teew na. Ki doon wax léegi Abdou Sakor Mbodj, man naa ni ndax Abdou Sakor Mbaw la, waaye ñëpp xam nañ ko diggam ak sëñ Madu Mbodj, njaboot gi. Lim doon wax lépp nun la ko waxal. Kon nag kàddu yi ci wàllu waa Mbodjeen ñëpp teew nañu, kàddu yi rafet na. Cant gi man ne santal ma ko waa dëkk bi nag, fi may tàmbalee man samay cant Mooy njabootu maam Cheikh Ibra Fall gi nga xam ne ñoo nekk fii ci Gébbu Fall, di sunuy kilifa, di njabootu maam Cheikh Ibra, góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw. Sëñ Moussa nee na mi ngi leen di sant, cant goo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amut fu mu yem, ndax bis bii kat ci seen ndigal rek la koy defee, ndax bisub maam Cheikh Ibra Yàlla dimbali ko nag mu am ci tawféex. At mu jot bala koo taxawal, ki fi nekkal Cheikh Ibra dafay dem laaj ko ci ndigal, ba mu jox ko ci ndigal, mu soog koo jëfe. Loolu it doy naa seere, ndax fekk naa ko ci sëñ Cheikh Jëmb mu wax ko, fekk naa ko ci sëñ Amdi Moodu Mbenda mu wax ko ci sama kanam, sëñ Amdi Moodu Mbenda jox ko ci ndigal. Fekk na ma kër sëñ Amdi Xadi ci ndogu yii, yëgal leen ko ban jox ko ci ndigal. Kon nag ndigalul Cheikh Ibra lay jëfe. Kon nag ñi ne ci dëkk bi, muy ñi sant Faal ak ñi sant Ñang di ay seex, ak ñi fi ne ñëpp di ay kilifa ak i taalibe, sunu bokki taalibe yi ñëpp nan maase xam ne sëñ Moussa sant na leen, gërëm na leen. Nee na bàyyiwut kenn nag, góor ñi ak jigéen ñi. Kon nag sëñ bi mi ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, bàyyiwut kenn. Wasalaam.
Gërëm Sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall. Waaye ginnaaw sëñ Baara yaa ngi fi, sëñ Moussa daa xëy ci man rek, waaye yaay ñaan. Baaxoo wunu suñu kilifa ni ñu def sax, ni ñu def toog ci bank yi, dañ koy yëggulu. Ndax magal gii sëñ bi jógee tey, yi sëñ Njaga may jógee tribune ba, boo gisee sëñ Fallou Fall nangoolu si dem, sëñ Moustapha du ca dem, dañoo woote nii ñun ñëpp ñu ci kaw, ndaw sëñ Saliou Mbacké yi ñëw, gouverneur ñëw, ndaw yëpp ñëw ci toog ci kaw, sëñ Moustapha Mbar ñëw toog fee ca suuf, comme ne bàyyi Cheikh def la def, ñëpp jaaxle, mu toog nee sëñ Cheikh ndigal ñëw mbooloo mi dikk fekk mu toog, moom tam mu taxaw, toogul daa taxaw moom di ko tiim ñuy wax ba wax ci jeex, ci lañ gëj a dem ci cérémonie ba, ci lañ ko bàyyee. Kon cérémonie moom dañu ko jégal, waaye du jotaayu taalibe. Kon waaye nag sañ bu ñu ci Yàlla notee nu sañ ko jéggalu. Kon loolu la ñuy wax, delloo jox la kàddu nga ñaanal mbooloo mi. Sëñ Moustapha mais man du ma wax ca moom dara, ndax yaakaar naa ne bari na ci ñu xam suñu diggante. Soxna yi ñuy wax may na ma, moom njëkk a may soxna, ma doon ko may soxna, ma doon ko may sama doom. Ma ngi ci kër gi, soxna su ma may, ki ma may ngi noo ànd ñëw ci guddi gi. Kon loolu am na ñu bari fii xam nañ ko. Dañuy sant nag. Ñun ñaan daal sama borom lafal ko cat, guddal fanam, loolu ay xéewalam, talal ko ci mbooloo mépp, barke Cheikh Fall, barke Sëñ Modou Mbodj.